Mu nekk rek war naa ko wan Sénégalais yi.
Sama xarit lañ.
Waaw, après nga boole ñu. Mais nag pël, maa ngi nuyu Sénégal yëpp. Sénégal ñëpp ñoo bokk ndey bokk baay. Mais lu baax rek moo jar a def. Lii Aziz di def, yàlla na ko gën a man. Suñu frère la, suñu xarit la. Jaajëf. Kon
Jaajëf. Ayca Liiru, jugal nga baal ma tuuti. Maa ngi lay Sa sànce bi dafa rafet, jugal.
Allo. Merci, merci.
Ay veer da laa jàpp.
Faire bul.
Non, Bou Siteu day sóob rek, yow mii la veer.
Non, non, weer nag, weer sama lug la. Waaw, ndax maa maay papaay Bou Siteu.
Day sóob nekk.
Maay papam nag, weer da koo jàpp, ñun géej lan dëkk nag weer.
Ñeme wax ne bu veer jàppul bu.
Non, da koo jàpp, sama doom la. Te maay bàyyam kay, jeexal na.
Bañ mu door la am miska.
Non, sa non, dëgg yow saytaane nga nag pël, vraiment saytaane nga. Bu sama doom la. Weer da koo jàpp. Waa ci loolu ne yaa ngi ci jàmm.
Maa ngi sant.
Ni yow ci gàmmu bi.
Mais li nga def dafa baax.
Pape Seck Touba Couture moo fi jaar.
Daal mooy yaa ngi màggal gën gi mindéef.
Waaw, di ko màggal vraiment, di ko gaaw, di ko ñaan ñu fekk ko ay déwéni déwén déwén. Yàlla yokk xéewal, yokk man gi, ah, yokk wërsëg gi, ah, di ñaan kenn bañ a manqué ni ñu ko fekkee ren, ñu fekk ko ay déwéni déwén déwén. Di ñaanal Abdou Aziz sa PDG ak PDG Baye sa PDG, ah, ak ñoom kon Ndiak, ñoom Masata, ah, vraiment ñoom Babacar Ndiak, ñoom ñëpp ñoo ngi leen di ñaanal Yàlla defal leen jàmm fa bay àll. Ndax lii ñu daal vraiment tubaarikàlla macha Allah, li ñu wane ci gàmmu gi ak li ñu def ci gàmmu gi, ku yebu di leen ñaanal, ku yebu di leen jàkk te bañ leen a piis tamit. Ndax lii ma gis daal tubaarikàlla macha Allah dal na xel, dara manqué wul tubaarikàlla. Xoolal Non, dara jeexu fi, lépp lépp lépp.
Dara jeexu.
Man damaa lekk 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 ba tubaarikàlla macha Allah, ah, di yëy si ngoom rek nag, soo bële maa yëy si ngoom rek.
Démb la nga reer. Nee nga ne
Reer. Ah, di la nga reer. Ah, da reere reer.
Maa defaral.
Yaa ma defaral ma reer waaye reer.
Daa reer ba caal daal, man damaa bëgg kër rafet.
Waaw.
Dafa bëgg.
Waaw, damaa bëgg kër rafet tubaarikàlla macha Allah. Waaw, te wane naa sama bopp dem ba mu baax, wane naa sama vraiment daal gàmm gi neex na, gala gi ala dame. Ñu xëy ñuy defar ndékki yi muy taw, ma ne wane le xam ne loolu xéewal la, xéewal la. Ñaan kenn bañ a manqué, di ñaanal Abdou Aziz Ndiaye daal li mu def ci gàmm gi, yàlla na yokk, yàlla musal ko cat ak làmmiñ, ndax daal tubaarikàlla macha Allah gàmme gi ala dawme na, ah, nag yi bëri na, xar yi bëri na. Man daal tubaarikàlla, man daal affaire bi te nag lu ma jaaxal, foo tourné rek ñu ne Aziz ma jox nag bi, kii ne Aziz sama jox lii, kii ne Aziz sama jox ceeb bi zador, kii di nga Aziz. Xam nga loolu sant yàlla la. Am na ñoo xam ne mën nañ ko, am nañ ko te defuñu ko ci, ñoo ngi koy def ci leneen ak leneen ak leneen lu neexul yàlla. Kon nag Aziz suy def nii dañ ko ko war a ñaanal, ah, ñaanal ko yàlla musal ko cat ak làmmiñ. Vraiment daal xol yëpp sedd na. Ñun de suñu feer la, ñun doomu Géejawaay yi. Aziz suñu feer la, ndax doomu Géejawaay la, suñu feer la, ñun kontaan nan te lii rek la mën a def. Moo tax loolu jàpp dañ koy bàyyi ñëw fi teew. Tubaarikàlla ñëpp a fi, ñëpp a kenn desul. Ay grand champion yi, champion yaa ngi fi, ñëpp a ngi fi, ñëpp a ngi fi. Yàlla na nu yàlla defal jàmm, ñu fekk ay déwén déwén pël.
Rafet na.
Tubaarikàlla macha Allah, sa liggéey rafet na waaw.
Ayca, koo koy Liiru monument Guédiawaye. Liiru, dafa am rek tuuti sànq thème bi dafa nekk ci loo xam ne rafetal jikko yi.
Waaw.
Rafetal kàddu yi, di wax lu rafet. Lan ngay wax ci loolu?
Waaw, man de pël léeg-léeg sama yaram tàng, ma wax wax bu ñaaw, waaye nag am na wax yoo xam ne wax dëgg yàlla du ma ko wax, ndax baaxul. Yàq doomu aadama, yàq gor, nan ko bax. Koo xam ne ndeysaan dafa nekk ci yoonam di liggéey, tooñul kenn, waxul kenn, deful kenn, nekk ci yoonam rek di dem rek, ñëpp teg ko bët ne ko jee, ñu bëgg ko yàq te yàquwul. Nan bàyyi loolu, loolu baaxul. Yàlla nañ ci yàlla musal. Man de du ma yàq doomu aadama, du ma wax lu ñaaw, du ma def lu ñaaw, du ma waxal nit lu ñaaw. Man su ma la xamalee lu ñaaw sax, man billaahi wallaahi du ma ko génn sama làmmiñ. Man noonu laa mel, ndax bugguma yàq doomu aadama, man bugguma yàq. Man nag sax dañ may yàq, man ni dañ may yàq. Waaw, dañ may yàq di ma waxal wax ñaaw.
Yàlla dara baaxal.
Waaw, dañ may yàq di ma waxal wax ñaaw, waaye damay muñ. Léeg-léeg soo may yàq te ma xam ne yow mii di ma yàq, nawloowuma la, teguma la fenn, du ma sa morom, du ma la tontu, du ma aw ma sojo, du ma la tontu.
Jërëjëf.
Ñëpp am baatu ginnaaw nag, waaye sant yàlla rek. Ne fi nga teg sa tànk daal foofu la, may fi ma teg sama tànk foofu la, doxal ñu dem. Yàlla na yàlla musal cet ak làmmiñ. Pël nag balaa déwén yàlla na la takk nag. Ah, sama chéri kooku chéri maam naa moo wax, ah pël bàyyi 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 nag, bàyyi nag comme mooy sa PDG nag, bàyyi nag loolu nag moom war na dox ah incha Allah. Waaw, bàyyi dafa wax.
May ko jugal, yaa ngi direct. Yow maa ngi lay ziar.
Maa lay fay pël.
Da ngaa xew nag, jugal.
Ma jóg taxaw, mais taxaw bi lan la ci?
Gën a gis. Aïcha Mbaye, l'adversaire de qui?
Ah waaw, sant yàlla rek pël. Julli si yonent bi, gërëm sunu ñaari waajur ah. Waaw.
Ñëw ci gàmmo gi rek di kontaan ci Aziz, di ko ñaanal jàmm, di ko ñaanal li man ren rek, bu déwénee Yàlla na ko gën a mën ci barke Alxuraan, moo fameem ak ñëpp daal. Waaw, bésu yónnent bi daal, lépp lu ci waay def rek, Yàlla na ko Yàlla gën a yokk, waaw.
Diggante Aziz moom kenn dootu ko laaj, ndax ku ne xam ne diggante baay ak doom la. Tey dama naan la, nan nga gisee tey kër gi, gan yi ñëpp ñëw di màggal ki nga xamante ne mooy gën gi mindi?
Dëgg la, waaw, mais loolu lu rafet la. Xam nga nit moom tey boo baaxee ñëpp ay ñëw. Am na kër yoo xam ne bëgg nañ am lu mel nii, bëgg nañ am nit ñu leen dalal te gisuñu ko. Kon bu melee nii rek, Aziz sa yaatu, mook baay rakam ñoo yaatu rek ba nit ñi ñime leen ba tax ñu ñëw fi. Tey ay nit yàgg nañ fi ñëw, am na bët yoo xam ne bu ñu leen ko xooloon beneen jour mën nañ changé bañ fi ñëw quoi. Mais nag saa boo ñëwee ni nga leen fekke woon nga leen di fekkee, kaf fooree yaa ma gën a xam. Man moom Aziz depuis Sandaga lañ xamante, boobu xale laa di jaay ay ndox foofu, xam nga mu doon lu yàgg. Kon nag.
Lu yàgg dëgg la.
Waaw, lu yàgg dëgg la daal.
Booy Moussa Ndoye baa ngi lay seen.
Non, kii sama booy la, kii sama booy la, Ahmed, mais loolu du dara.
Léegi naa am nga ndam.
Waaw, incha Allah le 10 novembre. Ñu ngi ñaan Yàlla mi yor ndam rek may ñu ndam, incha Allah.
Ñëw na ni.
Bëri pare nañ, pare nañ pël.
Fan yii mu ngi ci état de.
Ñun moom newuñ ci dara ba jour ba rek, incha Allah.
Te moom nee na lay jàngal bëri.
Loolu yëpp garaawut, ba jour ba ak jàmm, incha Allah. Du wax ju bëri, loolu lu ñuy jëf la nit ñi teg ci.
Da koy faxas wala nga koy bàyyi mu jàll?
Non, dama ne bàyyi mu jàll. Balla Gaye mi toog fii laa bëgg a bëreet. Man teguma sax ñooñ sama bët. Balla Gaye 2 mii laa soxla, soxlaawuma keneen, moom laa teg.
Làmb bu ñuy wax kii mën, kii mën, kii mën, yow da ngay bañ loolu. Yow yaa mën ngay wax chaque fois, damay dégg ne yow yaa mën.
Man kenn mënuma, mbër laa, licence lañ dagg, 10 000 nga koy dagge, bëre door laay def. Kenn mënuma ci lam, kenn ëpp ma, kenn ëpp ma doole, kenn gënuma gëm.
Dàqu la ambiance.
Kenn dàquma ambiance, kenn ëpp ma ay supporter. Li ma am laa gëm, point.
Man bëgg naa ko gëm boppam.
Ah, mais tamit looloo fi am di leneen dafi am. Man gëwuma kenn, sama mag Tafaatin laa gëm, topp ci ginnaawam. Meneen mbër sama yoon newut ci yow, waaw.
Soo amee Tafa nekk koo xamante ne muy nit ku baax, comme ni ma koy waxee chaque jour, kenn mësu koo dégg ci dara, mais jamono ji xam nga rek àdduna des fois nag mënut a ñàkk, ñu ngi koy dégg ci détail moog suñu papa. Boo amee kàddu yu rafet yoo si yëkkati pour mu jeex mu yem fi, lan ngay wax?
Maa ngi nuyu sama papa Dieye, maa ngi koy gërëm bu baax di ko sant. Kooku moom maa ngi koy sant, mention spéciale. Mais Tafa sunu mag la, sunu lépp la. Père Khadim Sam moom du sunu papa sax, sunu maam la. Loolu xajul seen diggante, ñoom ñaar ñoo bokk bawal te dara amu fi sax. Loolu du dara, ay waxi tooñante doom ak papa ak doom la rek, mais loolu du waxi dara. Danoo tooñante rek, lii ak lii ak lii, mais loolu du dara. Nit ñi léeg-léeg ñooy gise leen foog ne lu garaaw la wala yii, mais loolu moom garaawut. Te Tafa moom defe naa ne dootul génn wax ci moom. Te père sunu père la, ñun ñii dibiteereem la ñuy ne chaque jour, di fa fooye, di fa defe yëpp, ñuy defal yàpp ñuy lekk pare ñibbi. Père Khadim Sam moom xam nga sunu papa la daal, nañ ko ñaanal Yàlla may ko gudd fan ak wér. Moom lu mu wax baax na, sunu maam la. Waaw, mag buur la, te xale du waxanteeg mag, na ko bàyyi noonu rek, loolu dara pël.
Kon rendez-vous kañ?
Waaw, rendez-vous incha Allah le 10 novembre rek, ñuy waaj ci arène nationale.
Moussa jàll wala nga jàll? Kuy xaar?
Non, jàll kay.
Kuy xaar?
Ci kàttanu Yàlla moom man damay jàll.
Ah, kon Moussa day xaar.
Non, ba mu bëri doole, loolu jarul sax xalaat pël, loolu jarul xalaat sax, amul sikki.